Te itam loolu lim lay tegtal, gis nga Chérif, xoolal fan yi coow li xew ci Dubaï, porta potty bi ngay dégg ñu koy wax porta potty. Keroog maa ngi koy wax ci benn émission, man leen man bi ma déggee mbir mi dama rus, dama xamul thème bi su ma ci bëggee wax fan laa koy aborder, ndax gàcce gu ma am ci yaakaaruma woon ne nit doomu aadama ak bëgg alalam mën na koo yóbboo mu wàcc ba yées bàyyi ma ba mën a nangu lii porta potty. Mais loolu est-ce que ñi ngi koy tekki niñ ci wax, xam nga mooy lanam, maanaam comme ni ngay waxee marchand ambulant, nit ki gàddu saagam nii di wër di jaay, mooy douche ambulant. Maanaam nit koo xam ne moom ab douche la buy dox, maanaam moom day porter ay cabinet di dox, loolu mooy porte à potty. Est-ce que lii nit xalaatoon na ci àddina nit wàcc ba yegg foofu, maanaam dem ba nekk moom douche mobile, nit koo xam ne day tëdd ŋaan gémmiñam ñu cabinet ci kawam mu lekk ko bu paree di dox di dem yoonam. Léegi nag yow image bi ngay xalaat mooy ki ko def ak kiñ koy def ñoom lan moo leen war a yóbbu ban wàcc ba yegg fii. Lu tax nit mën a yegg ci nekk ab douche, nangoo nekk ab douche benn, ki ko def douche moom it jikkoom yu suufe yi lan, loolu ban njëriñ la ko amal? Waroon a mën a cabinet ci douche bee mbaa ci pax ma li ñu suul, nga ba ko fa ne da nga koy def ci kaw nit pour mu lekkal la ko, pour lan? Donte am na yeneen ñun ci dégg wàllu njabar giñ ci def ak sacrifice, effectivement loolu rek a tax ñu mën ko comprendre. Kon mooy da nga naan doomu aadama ak bëgg alalam da koy yóbbu bam fàtte Yàlla, te ku fàtte Yàlla fàtte sa bopp. Wala takunu kalladina nasu llah fa ansaahum anfusahum. Sunu borom dane moytu leen a bokk ci ñi fàtte Yàlla. Parce que ku fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loola sa bopp. Parce que ku mën a dem ba fàtte ne doomu aadama nga mujj nekk douche mobile, xamatoo sa bopp, xamatoo sa bopp, xamatoo foo jógee. Ku xam ñun fii sénégalais ñu ne la 43 sénégalais ña nga ca, te xam nga lu garaaw ñan ñoo ci bokk? Ay miis ñoo xam ne dañ ne ñoo dàq ci Sénégal, ñu jox leen tiitaru miis, ñu ne ñii ñoo dàq ci Sénégal, ñooñu la dem naar yi def leen ay douche ñoom di cabinet seen kaw. Sëñ bi lii war nañ ko seetaat. Réew mii nga jógee fi ñu naan la ay lan tiktokeur, ay lan, ay am na beneen baat influenceur. Man baat boobu laa ne nag man moom dama tiit. Influenceur nan lay nekkee métier? Jigéen goo xam ne fu mu toll di wane ay awraam ci biti, di influencer nit ñi, def ko métier, ñu koy fay xaalis, loolu jaay sa bopp la. Loolu jaay sa bopp la gu ñu rafetal, tuddee ko influenceur la, muy dem di photo fii, di wane ay poojam, di wane ay dënnam, di ne ci TikTok yi, di wax ay wax yu bon, di wane ay melokaan yu bon, ñu ne ab influenceur la. Ne leen kii day jaay boppam, jaay yàpp jëndee yàpp képp. Alkande gu mel nii ak ñun dëkk bii nga xam ne lin ñu xamoon ci kersa ak diiñ ak way ak jom ak jomb jomb, nga yegg ci ñàkk jom, bëgg alal. Ñu wane ci vidéo boo xam ne naar bi xam nga lan la proposé ndaw si, moom bëggul sëy ak moom, mais dafa bëgg mu sëy xajam, dana ko fay 15 millions. Am na fa xajam bu góor boo xam ne xaj bi amul xaj bu jigéen bu mu ko booleel, mu jël jigéen gi nekk pour mu sëy xajam, mu fay ko 15 millions. Ku xam microbe yi daje ci xaj ni mu toll, microbe yi daje ci xaj nga xam ne dañ naan la xaj bu lekkee ci ndab dana fa bàyyi microbe yoo xam ne caaxaan dindiwul microbe yooyu. Yow ñu imposé la ngay fóonante xaj, di jël làmmiñu xaj di dugal sa gémmiñ, xaj di jël làmmiñam di dugal sa gémmiñ. Yow yemoo ci ànd ak suufe ba yegg ci sëgg xaj bi di sëy ak yow pour benn 15 millions, pour benn 15 millions. Ñu nangu lool ba mujj ci jëlee ay feebar yoo xam ne kenn xamul fan la, ba léegi mi ngi faju. Am ci keneen koo xam ne dana ko moom soxlawul sax mu sëy ak xajam, mais dafa soxla mu tëdd jaaxaan, mu kabine ci kawam, mu lekkal ko cabinet yi. Ndax ñun fii ni ñu xewalee Nga am sa tawat mbaa sa feebar mbaa sa njàqare mbaa sa dara, nga dem ci njabarkat ba. Du ma wax sëriñ de, am na yoo xam ne njabar a koy def, parce que sarax nit ki mën na génn sarax rek boo am ci lim bëgg, mais sarax boo xam ne boo koy génne da nga koy jël di wëndeel sa bopp bi, naan sama feebar beeg feebaru njaboot geeg sët yaag lépp lu bon ci yow, nga jël ko ne Yàlla na topp sarax bi jox ko diw. C'est-à-dire yow yéene nga kooku feebar, yéene nga ko lépp lu bon mu topp ko ci sarax bi. Mën na ko bañ a topp de, waaye yow am nga yéene ko def nit lu bon te Yàlla dina la ko fay. Saraxeel rek, mais loo ci wëndeelee sa bopp, loo ci yéenee sa feebar bi, bu ko ci yéene yow saraxeel. Su dee feebar a ngi ci yow, nga ñaan Yàlla mu dindi ko. Ñoom foofu lañ yegg ci ay njabarkat di leen digal naan leen garab bii boo ko naanee bu yëngalee sa biir, lépp lu nekkoon ci yow ci lu bon, ay njabar, ay cat, ay def-def yi nekkoon sa yaram yépp, da koy dajale def ko cabinet. Boo ko joxee mala mu lekk ko mu topp ko, yow nga mucc. Boo ko joxee nit mu lekk ko mu topp ko, yow nga mucc. Njabarkat yi digal leen lii ñu gëm ko, ñuy jënd fii ay nit jënd, parce que foog ñu wax ne jënd la de. Ñu ni fii jëlee contrat yi ñu leen di signer, dañ leen di jaay comme jaam. Mën naa la jaay benn jànq bu am 18 ans wala bu am 20 ans wala bu am nangam tant de millions, jaay la dem. Soo ñëwee ñu defal la loolu, ñu signer la contrat bi, yow tamit boo nangoo ñu jaay la ci 15 millions wala 10 millions nga def. Ñu wane ci vidéo boo xam ne naar bi li tax mu bon bi mu koy defal ndaw si da koo filmer. Keneen nekku fa de, ñoom ñooy teg seen appareil nga tëdd ñu filmer ko. Suñ paree jébbal ko ki leen waxoon ne nañ ko def, ñu ne ko mi ngi nii def nañ ko ba pare. Ndaw si jaaxaan ngaan gémmiñam mu cabinet ci kawam. Ndaw si wann ko, même li tuuru da koy foraat wannaat ko ba mu jeex, dara du fa des. Waaye li garaaw, feebar bi ca topp ndaw sa lañ wax ne kenn mënu koo faj, kenn mënu koo faj. Te loolu scientifiquement docteur yi wax nañ ko. Nee na nit buy lekk cabinet yooyu, mboolem yu bon yi ci nekkoon da koy topp. Ndaw si bi mu paree amee ca feebaru xel, maanaam xel mi fu mu toll xel mi di albatiku, fu mu toll xel mi di woccu te mënatu koo génne, di xëy rek di maigrir, yaram wi di jeex, xamul ban feebar ko topp. 10 millions yin ko joxoon ci loolu daanaka fajoo na ko ba mu jeex, mbokk yaa ngi dajale pour dimbali ko. Loolu jar na ko. 10 millions yin ko fayoon ci pour mu lekk cabinet yi naar boobu, moom la mujj lu ne mu di ko fajoo pour dellusiwaat yaramam, munu ko dab ba mbokk yaa ngi dajale pour di ko dimbali pour muy faju. Mbir mi yamatul ci ni mu ko defee jàngoroy yaram, mais dañ ne mi ngi commencé laal xel mi, ndax ni mu ko defee moom nee na da koo jaaxal sax li tax mu nangu lii. C'est-à-dire def na ko ba pare door a xalaat lan moo tax mu nangu lii, di ko réccu, fekk wees na. Loolu ak foqale moo koy waral, bëgg alal gi ëpp. Mais gis nga ku ci bàyyiwul, gis gaa yi di dem Dubaï nga ne naa dem Dubaï, gis gaa yi dem Maroc nga ne naa dem Maroc, ñuy dem Égypte naa dem Égypte par la force, di la may ay passeport diplomate ak di la daggal billet, di la dëkkal ci ay hôtel, nga defe ne ci gratuit lañ koy def. Wallahi boo yeggee ab jaam ngay doon. Parce que fecckat boobu nekk fële Côte d'Ivoire, ivoirien bi te mu am ginnaaw, moom nee na hôtel biñ ko dëkkal moom 1 500 000 lañ koy frais ci moom par jour. Waaw, voilà, Eudoxie Yao, 1 500 000 par jour ci hôtel bi mu nekk. Waaw, yow ana ban nit ci àddina mooy jël benn jigéen dugal ko ci benn hôtel di ko fayal 1 500 000 par jour ci gratuite? Loolu boo koy defal doo ko defal sa waajur, nga xam ne defuñu ko ci neen. Moo tax jàpp njaayum jaam mi nga xam ne am na ci loolu sax mooy li gën a terre à terre de, mais xeeti liggéey yan leen fay def loo moo gën a garaaw. Man gis naa ci ndaw soo xam ne bi muy nettali diñ ko fa jàppee, mu ne da ngay gis naar boo xam ne immeuble lay yore, yor lu ëpp 10 doom. Nee na yow buñ la indee ci kër gi, yow yaay liggéey liggéeyu kër bi yépp. Nee na te ñi ne ci kër gi doom yi, nee na ku nekk ak añam, te yaay togg lépp. Nee na ku nekk mooy choisir lekk bi mu bëgg. Nee na yaay taalal ñépp seen añ, ku ci nekk bu waxee li mu bëgg yow yaay togg añ yépp jox leen. Mu ne doota la nelaw, yaay fobeere, yaay taqal. Mu ne da ngay gis naar bu toog ci suuf nii, nekk ci suuf rez-de-chaussée bi, yow nga ne ca kaw di fomp, mu soxla pot bi nekk fii à 2 mètres, yuuxu la ci kaw, nga ñëw mu ne nga indi pot bi. Nee na te boo ñëwee indi pot bi doo ko jox de, da ngay ñëw sukk raam ba pare jox ko.
Ndax yow jaam nga quoi, jaam nga, ñoom dañ laa jënd. Nee na xànc ak morooma kenn du ko fase, yaay fóot, yaay raxas, yaay bale, yaay def lépp. Mu ne te bu ñuy taqal duñ la yërëm, nu leen neex nañ koy defee. Immeuble bi ci kaw ba ci suuf lépp yaa koy des. Nee na liggéey bu metti ba miir yi da nga koy raxas, da ngay raxas miir yi di raxas ay karo foo toll. C'est-à-dire ay jaam lañ fa def nit ñi. Mais lii dafa war a arrêté. Lii bëggum alal jaru ko. Ñoom alal jën fay jëlee lekkuñu ko. Ñii ñu du leen tëddee. Ñenn ñi dañuy tegale lu mat ñetti góor ñeent ñu teg leen di la filmer, ku tëddee sa moroom jóg keneen toogaat pour ñu koy seetaan quoi. Ñoom virus boobu la mooy nañuy xool nit kuy tëddi jigéen, dañ ciy tëddee jigéen ba mu yàqu. Lu bëri liñ ko diggoon ci alal après ci lay door a xam ne ndekki lii ñu koy wax dara du ci dëgg. Mais c'est grave liy xew fii ci réewu naar yi, ñu bàyyi njaboot gi di fa dem. Lu ñu war a arrêté leen, na waajur yi wax ak njaboot gi ñu arrêté lii, na ci état bi dugal loxoom. Kenn warul dugg fii Sénégal di fi signé ay contrat ak i jigéen te xamuñu foo jëm ak ñoom. Loolu c'est pas normal. Aéroport bi kenn waru fi génne nit signé ak moom contrat te xamuñu li ngeen signé lan la, parce que njaayum njaam dafa war a jeex ci àddina. Te ñoom ba léegi naar yi dañu gëm ne jaam dafa am, te ñoom jaam nit ku ñuul dong lañ ko jàppee. Jàpp nañ ne foo toll war nga am benn jaam boo desal ci kër gi mu lay raxasal, nga di ko teg ay tànk, loo bëgg di ko def. Xam leen seen bopp te doylu. Nit day doylu, bëgg alal bu la taxee dugg ci lii ngay dégg ci riiru Dubaay yi, wallahi di nga ci amee loo xam ne doo ko nettalil kenn. Moo tax loo ci gis, koo ci dégg benn at ñaari at dootoo ko déggati, ma nga ak ay feebar yoo xam ne day faju ba baa muy dee, faju ba baa muy dee, di nangu loo xamante ne nii xelam xalaatul woon mu nangu ko ci àddina, mais tey egg na foo xam ne mënatul dellu ginnaaw. Par force mu accepté ko, parce que vie bi muy dund léegi léppam alal rek la, te pour mu am ko foog mu accepté di jël ay millions ñu di ko lekkloo ay cabinet, di ko tëdduloo ay xaj pour moom mu mën a am alal jooju pour di mën a faj boppam ak di toppatoo ay yaram. Yàlla ñu ci Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla suturaal. Nañu xoolaat njaboot gi bu baax ba lii buñ ci bokk. Kon daal Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, loolu benn kii la woon rek, parenthèse buñ doon jaar ci actualité boobu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.